Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nelaw yi yàgg.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tama di Lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, comme ni ko Abu Ibrahim waxee, su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Jaajëf. Tey vidéo bi ñu leen indil jàlloon na fi ay jamono, waaye nag dafa am benn mbokk bu ko dugal ci groupe Daaru Sunna, ñu ne xaaral ñu indiwaat ko fii nii. Mu nekk kii di Cheikh Omar Diagne. Fii nag lim fiy wax nii dëgg la de, donte moom bokk na ci tarixa te politicien la en même temps, donte politique bi yitteeluñu, waaye fii lim fi wax nii dëgg la, nañ ko déglu.
Tarixa yi dañoo commencé dugg ci benn spirale bi nga xam ne dama jàpp ne déclin la. Man dama bokk suñu gëm ne tarixa yàggatul ci àdduna bi, tarixa dafa war a jeex. On aura un monde post confrérique, maanaam gis yi commencé yeewu, nit commencé mer ci gis dañoo wor ci andi woon tarixa yi, nit yu bëri commencé retiré wu, moo commencé am instant yi. Ibaadu yi ñu wax si ibaadu yi sànq ba léegi, mais ibaadu yi en 1990, c'était même pas 1 % de la population sénégalaise. Les dernières statistiques yi ñuy wax ñu ne ibaadu yi actuellement ils sont presque 6 % de la population sénégalaise yi nga xam ne amul tarixa. Dañoo jàpp ñoom ibaadu moo lañu gën a jege que tarixa. Lii ça dénote une chose: un, woote gi mu ngi porté ay fruits, moo tax tarixa yu bëri ñu ngi commencé tiit, ndax ñoo jàpp ne ñii c'est une menace par rapport ak suñu marché bu ñu am ci taalibe yi. Encore une fois, taalibe yi du marché. Taalibe yi, ku ñëw sa bopp nga ñëw, ku ñëw alhamdulilah, nous sommes pas en concurrence, woote wuñu doomu aadama. Waaye deuxièmement, mbooloo yi di yokk nag, ah wax dëgg Yàlla, gars yi nag dañoo jàpp ne ay xaalis buy wàññeeku la, ndax aujourd'hui les talibés source de revenu la ci ay ñuy wooye ay sëriñ yu bëri bëri. Man nag jàpp sax ay sëriñ lañ, ndax man sëtu sëriñ wooyu ma ko sëriñ, doomu sëriñ tamit wooyu ma ko sëriñ. Jàpp naa ne sëriñ mooy ki nga xam ne dafa defaru ci Yàlla, pare ci bakkanam, mën a tegtal doomu aadama bay yóbbu ko ci borom. Kooku bu santee Mendy wala mu sant Pereira wala mu sant nu mu mënti di sant, kooku sëriñ la. Waaye nag ku amul martaba bi, eggul ci yar boppam ci bakkanam, ba pare eggul ci ràññee Yàlla, ya ràññee bu wér bu tax mu mën a jàngale Yàlla, kii na sant Mbàkke, na sant Ñas, na sant Si.
Waaw mbokk yi, def naa dégg ñëpp déglu nañ ko. Mu nekk wax joo xamante ni neexul de, waaye dëgg la. Tarixa yi, sëriñ si fi mu nekk nii dañoo tiit, dañoo jàpp ne taalibe yi, seen taalibe yi ñi ngi daw, ñi ngi yeewu ci ibaaru yi liñ leen di wax, te mu nekk dëgg. Moom moo tax temps yi passé ngeen gisoon waa Bawol naan dañuy jéem a ñagaat seen yoon wi, waaw, di fa tere politique ak yenn activités yi ak yu demee noonu. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, waaye soo bëggee dégg dëgg, jël déglu Daaru Sunna.
Xam lay seet.
Société bi ni mu yàqoon nii, c'est-à-dire.
Waaw, loolu nga wax moo jur lii. Société bi li muy reflété mooy loolu, mooy xam nañ ne ay borom xam-xam newuñu fi, jiite wuñ, ay mag ñoo fi jiite, te mag ña xamut, mag mu xamut fa mu jëmale nit ñi mooy ci ak réer. Loolu rekk la. Lii ngay wax nii, ñi ñu wax ne ñooy mag ñi ci réew ñi di ay xalifa général, donte le xalifa caporal sax amu fi, ndax kenn nangu koo nekk. Waaw, doo dégg kenn ku ci wax. Ñoom duñu wax ci loolu, waaye nañ wax ci daayira yeeg addiya yeeg nangam jiñ dajale yoon jooyu la ñuy wax. Waaw, duñ ci wax parce que du seen intérêt. Sëriñ bi bu ñu leen yaa fi mag te alal ji yow lañ koy indil te loo wax noonu la, mais mooy dégluwuñ Yàlla. Sëriñ bi bu ñu yërëm wax ji, mag ñi la ñuy déglu. Bu ñi fi mag buñ dee, ñu seet ñi fa mag seen gannaaw ñu ne yéen la. Affaire yi magocratie la, diine magocratie ci lañ nekk.
Ndax Sénégal daal amul islam.
Dama ne li ma wax daal lu leer naññi la, te xam nga man mi wax maa ngi ci biir, man mii di wax maa ngi ci biir.
Donc sunu temps bi.
Jiwuma kenn.
Waa mbokk yi, dégg ngeen loolu tamit. Nee na moom mi wax mi ngi ci biir, waaye dëgg la de.
Fii ne jógewul ci Muhammad, ci tubaab bi la jóge.
Waa suñu maam yi kon lan lañ doon xeex?
Luñ la wax ne dañ doon xeex, luñ xeex, fuñ xeex, kuñ xeexat, kuñ rey, kuñ gaañ, dafa loolu dafa am amul. Teel kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen, mais maam ju fi def dara amu fi. Lu ko noonu li fi ne du fi ne. Tubaab yi ñoo créé benn buñ tuddee l'islam noir wala l'islam français noir, pour que nit mën a nekk gouverneur bu colonie bu Sénégal, da nga ñëw Alger, ñu jàngal la fa ci la médersa, nga jàng arab, jàng fiq, dooru ñëw fii. Loolu ñoom mi fi jaar gouverneur yëpp dégg nañ arab, xam nañu sharia. Faidherbe ba ñëpp ñoom ñoo dégg arab. Biñ ñëwee, xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar, dañ cee bind 5 dërëm, 10 dërëm, bind ko itam 20 dirham. Ñoom ñoo ko doon bind, indi fi xaadi boo xam ne ñoo koy fay, te xaadi mosu fi woon a am bu ñuy fay. Lépp ñu def foofu pour am benn l'islam noir. Ji nga ci joo ji nga gàmmu ni ñu koy defee Sénégal, français yi ñoo ko fi def.
Français yi.
Waaw, 2 milliards yi julli dina Sénégal ci ne ci àddina bi, amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu. Ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate, xam tey lu yonent bi doon. Ku bëgg a def sa benn berne nga def rek, jeex na, amul leneen, du bésu fee, du dara. Ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent Yàlla Eesa juddoo, di ko fanaane ba bër set, ñu ko tuddee nuit de la nativité. Ci lañ sof gàmmu. Biñ fi ñëwee, dañoo créé woon, kenn amuloon droit. Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci biir jamono, moo doon bi nekk Ndar. Te bañ koy tabax, ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi, ba pare def ci jóolool yi.